صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
Non, c'est la première fois ma ñëw fi jaay si. Man Dakar laa jógee. Damay wër di jaay en gros. Léegi su ma gisee ay gàmma gi wala màggal yooyu, damay jël samay bagage, ñëw jël place, dagg place di jaay ndax bëgg dara. Fere nañ si sunu bagage ñëw beeg lépp, mais Yàlla xëy na Yàlla dinañu suturaal. Instant bi nag daanaka fii jënd amugu fi, mais nag ñu ngi fortaatu tuuti tuuti, mais nag xëy na nag balaa suba Yàlla mën nañoo dimbali jënd am fi. Non, bagage seerul fii, Daaru Xuddoos la fii, lu seer amu fi. Xam naa instant bi nag dañoo commencé gul jënd rek, mais xam naa buñ commencé jënd dinañ leen yombalal.
Ay robe Dubaï lay jar suuf 1500, ñu si ko waxaale ba jubóo quoi. Waaw, mais instant yi moom dañuy toog di xoole quoi, gisaguñ benn client, mais Yàlla baax na quoi. Ma xaw a tiit sax ndax xam nga bagage bi dafa xaw a bëri quoi, macha Allah. Tant gisagoo client, yaakaar daal suba gannaaw suba quoi, mais instant yi moom dañuy toog benn benn ñëw nii rek quoi.
Xam nga course bi nag, njaay mi du tey, ñun nag miin nañ ko nag, macha Allah. Nag di ñaanal suñu sëriñ bii nag, Yàlla yàggal ko fi lool nag, parce que daf ñoo yaatal, macha Allah. Njaay mi nag du tey, en général njaay mi suba la ci guddi wala mardi si bu ñuy ñibbi. Dañuy def nii rek pour l'instant lancement nii, par hasard nit dina romb gis lu mu bëgg, après day def de tour, bu defee retour day ñëwaat. Comprendre nga, 10 dërëm sax am na fi, 2000 am na fi, 1500 am na fi, 100 am na fi, 300 am na fi. Kon xam nga kenn ko ne mën nga cee gis sa bopp, jamono neexul.
Metti na ci ñun torop ndax da ngay paas ñëw ba fii, paasal say bagage, paasal say booy ñu ñëw comme nii. Te it en plus bu fekkente ne ñëw nga jaayoo, day metti torop torop sax. Waar moom fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyee. Ñoom dañuy def li ñu war rek, ñëw lal comme ni ñu ko waree. Waaw, lal suñuy bagage yu rafet, macha Allah, di xaar clients yi ñu ñëw. Te dañoo war a ñëw nag ndax xam nañ ku ne xam na ne ñëpp xam nañ ne gàmmu course bi ren am na. Te it wax dëgg Yàlla, boo xoolee ni mu mel ni mbooloo, macha Allah, teew nañ. Kon bëgg nañ daal, incha Allah, lépp yemb taw féexee, ñun ñëpp ñu gis ci suñ bopp daal.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا.